Ci li nga xamante ni nii, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, moom la Pape Cheikh Diallo rek daal di dénkanteeg waaye l'enquêteur yi. Ngom Taalif, xam naa ne di ngay jàpp ne day bëgg a dawloo seen yaram, waaye ki nga xam ne moo nekkoon un célèbre animateur fii ci réewum Sénégal, nga xam ne booy compter ay homme de média wala homme de presse ci cinq meilleurs yi, moom ci la bokkoon. Moom Pape Cheikh Diallo, umpale wule ni nag mi ngi dëkkoon fële ca quartier boo xamante ni nii moo nekkoon ci diwaanu Mamel, cité Cheikh Amar, yaakaar naa moom lañ koy woowee. Moom Pape Cheikh Diallo, umpale wu leen ni aussi amoon na ñaari doom yu góor yoo xamante ne nii amoon na leen, même bu dee da leen a nëbb, même bu dee seeni tur rek la ñuy dégg. Moom mais nag doon na dund ci benn dund boo xamante ni amoon na discrétion. Moom mais Pape Cheikh Diallo tamit, umpale wu leen ni génnee woon nañ ko niki jeudi bi weesu rek, mu daal di wuyu ji secrètement nag en huis clos, mu daal di dem commencer di amal ay audition de fond ginnaaw ba ay maskam daal di tombé ca bésub 9 février 2026 bi ñu weesu. Moom mee nag ba Ngom Taalif, ci biir audition am, ñi nga xam ne Pape Cheikh Diallo dafa daal di ñëw ci audition boo xam ne xàmmeetuñ ko sax ci niñ ko xamee woon au début. Suñu laajee lan la, Seneweb di ñu xamal ne Pape Cheikh Diallo dafa revenir avec une grande franchise, maanaam dëggu ci li muy wax ba mu jàkkaarloo keroog ki nga xam ne mooy waaye l'enquêteur bi. Waaye mu ñëwaat ci parcours am, moom Pape Cheikh. Ba mu ñëwee, ñëwul ci wàllum góor jigéen directement, mais dafa ñëw ci fi mu jaar depuis xale ak léegi. Bu ñu ñëwee ci parcours personnel am, moom Pape Cheikh Diallo évoqué na ay pulsions ak ay pratiques yoo xam ne day remonter à son enfance, son adolescence, ak ay déclarations yoo xam ne daal dina koy confirmer ci attirance bi nga xam ne pour les personnes de même sexe. Nee na remonté na ko depuis enfance, lorsque j'étais en classe de CM2. Moom mooy wax, moom Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo nee na: lorsque j'étais en classe de CM2, on jouait entre garçons en se caressant. Nee na moom ak ay xale góoram yi mu bokkaloon classe CM2 mel na dañ doon raayante. Moo nekkoon foo.
Kon yàgg na ca.
Pape wax na de.
Ak ci dikkal, ñëwal, maa ngi lay.
Pape wax nay bal ci guddi gi nii.
La ilaha illallah.
Pape nee na ba mu nekkee CM2. Xale CM2 ñaata at la war a am?
CM2 kay moom xale rek ngay mën a nekk.
9 ans, 10 ans.
10, 11 rek.
10, 11.
Waaw, bu bëree ba bëri.
Pape Cheikh Diallo nee na ba mu nekkee CM2, nee na ci moment boobu ñu nekk CM2, nee na on jouait entre garçons en se caressant.
Ay waay, yàq na dara école ba mu jëfee CM2, yàq na waa école bépp. Ay waay, te ba bañ, ay waay, kii ba mu yàq réew mi moom fi ne nii mu ngi bëgg a takkal waa école ba nag ak ñam defandoloon CM2.
Pape Cheikh Diallo, guddi gii mu def révélation tamit doy na waar.
Ñëwal.
Nee na ba ñuy raayante. Mu ne a-t-il expliqué, moom Pape Cheikh Diallo, mu ne raayante la daan foowee, da ko yàgg foowee entre góor ak góor, au lieu de football, au lieu de leneen ak leneen. Nee na moom ba léegi ni mu ajouté que ni attirance boobee fa la ko commencé.
Oh, ca CM2.
Pape Cheikh Diallo taqal na école bi mu doon jàngee.
Ca Raayante ba.
Taqal na école bi.
À l'âge ba muy nekk CM2.
Nee na classe
la doon raayante. Daawut football, daawul basket, da daan raayante.
Nee na moom la doon foowee.
Ay ca ko doxal.
Entre góor ak góor.
Ay,
Nee na moom Pape Cheikh Diallo nee na foofu la ko mbir mi duggee. Ca CM2 ba. Te ba muy foowee raayante. Muy xale yi mu bokkal koñ ak xale yi mu bokkal classe. Nee na lorsqu'il était en classe de troisième ci la attirance bi gën a dugg. Mu concrétiser ko nag. Mbir mi commencé nekk dëgg. Waaw, moom dafa raayante CM2 ba troisième. Xanaa foofu moom.
Maanaam dafa raayante CM1, boo amul sens foonante ca lycée ba, maanaam noonu lay demee. Waaw, parce que raay nag foo na cay topp moom.
Nee na face aux enquêteurs, ba mu jàkkaarloo enquêteurs yi keroog.
Ñëwal Besel.
Nee na Baye Cheikh Diallo daal dinay décrire un combat intérieur. Ba léegi nii li may wax nii, Baye Cheikh a ko wax ca biir salle ba. Baye Cheikh Diallo nee na, Ngom, nee na c'est à chaque fois que je luttais pour combattre ce mal. Mi doon xeex saa su ne pour dindi lii. Comme ni ko Bamba Junior waxee woon. Kon donc l'histoire l'a donné raison. Mu ne combat que je menais, les choses m'ont dominé.
Oh.
Mbir mi da koo dominé.
Lu mu gën di xeex, yëf yi di gën di ñëw.
Bëgg góor bi ak raayante ak ay góor, ngeen baal ma ci kàddu.
Parce que da koo tàmmee ci CM2.
Da koo tàmmee ci CM2.
Oh.
Nee na xeex na ba sonn ca ba muy xale, waaye da koo mujj dominé.
Dominé.
Nee na lii la déclaré moom Pape Cheikh ci biir fi nga xamante ne nii moom la wax enquêteurs yi. Mu ne mu laissé fa nag benn transparence ak profonde souffrance personnelle. Maanaam moom Baye Cheikh xam na waa enquêteurs yi ko doon auditionné keroog ne leen li ko gën a metti ci àddunaam mooy lii, na xeex na ko ba sonn.
Oh.
Attirance bi mu am ci góor.
Maa ngi koy yërëm de.
Man tamit commencé naa ko yërëm. Léegi nag ñu ñuy gën a xamal ne procès verbal am rapporté nañ ko également à une autre confidence marquante. Pape Cheikh Diallo affirmé na qu'en 2019, lors d'un séjour aux États-Unis, am na séjour bu mu demoon États-Unis, effectué fa benn bilan de santé, maanaam nga génn réew mi saytu lan moo nekk sa yaram.
Dëgg la.
Ci say weewu tànk ba sa karaw bopp.
Dëgg la.
Nee na ci la apprendre ne am na VIH. Donc Pape Cheikh Diallo 2019 la am VIH.
2019 La ko amoon.
Ñun ñi ko doon laaj kañ la ko am.
Waaw, moom mooy wax.
Moom Pape Cheikh mooy wax. Li may wax nii, Pape Cheikh a ko wax ci salle ba.
Day yebbeeku.
Nee na 2019 dafa demoon États-Unis, ñu defal ko bilan médical. Nee na foofu lañ ko waxee ni yow da nga am VIH.
Ok, 2019.
2019.
Yaa ngi ci 26.
Mooy ca Cheikh Diop.
Kon 7 ans.
7 ans. Nee na moom Pape Cheikh mu ne de là j'ai commencé à suivre des traitements, a-t-il indiqué. Nee na ca boobee la commencé suivre ay traitements am. Mais ba tey bàyyiwul raayante ak ay moroomu góoram.
Parce que tàmm la.
Nee na ba léegi nii ñu interroger ko ci relation yi mu am ak Doudou Lamine Dieng. Animateur bi di Pape Cheikh Diallo, xam nga lan la xamal waaye l'enquêteur yi ci biir salle ba?
Waaw.
Mu ne depuis une dizaine d'années, à la question de savoir combien de temps la def ak ki nga xamante ni ay rapport sexuel moom ak Doudou Lamine Dieng, muy banquier bi nga xam ne mbaxane la doon sol.
Dëgg la.
Réponse Pape Cheikh Diallo foofu, yaa ngi koy xaar ngom wala xaaroo?
Yow Rek lay déglu.
Mu ne je ne connais plus le nombre de fois où j'ai entretenu avec lui des rapports sexuels.
Kon bari na. Kon loola lay wane ne la bari na.
Pape Cheikh Diallo nee Nee na moom xamul ñaata yoon la séq ak Doudou Lamine Dieng.
Loo mënul wàññi, mënoo koo compter. Ay waay, besel ñëwal.
Loolu la déclaré.
Xanaa ñi doon wax noppi nañ de.
Moom Pape Cheikh Diallo mooy wax ni
Waa dama ne maa ne kay fu mu ne moo ne amatu fa yoon. Pape Cheikh ay wax.
Pape Cheikh ay wax.
Ay ca doxalal doom. Ba màggee tas réew mi de.
Mu ne.
Lay di nga yéex a màgg. Doxal.
Pape Cheikh Diallo mu dolli ci ne ngom.
Waaw.
Nee na séq nag Doudou Lamine Dieng weddiwul benn yoon te liñ séq mënu koo compter. Mu dolli ci ensuite mu ne mu préciser d'autres partenaires yoo xam ne ñi ngi nekk à l'étranger. Ngom.
Ñu ne bitim réew.
Ñi ñu compter nii ñëpp, Pape Cheikh li mu leen moom nee na partenaires yaa ngi étranger.
Laa ilaha illallah.
Ngom, tiit naa.
Ñoo doon sëy wala moom moo doon sëy si? Maanaam ñoom ñoo doon dikk wala paa bay dem?
Ñu ne au terme de sa garde à vue, Pape Cheikh Diallo dafa bañ ne du signer procès verbal bi.
Waaw. Te wax na lii lépp.
Te wax na lii yëpp, wax na lii yëpp. Nee na daf nee na signé wu du signé. Ñu ngi gërëm waa Seneweb ñi nga xam ne xabaar bi ci tàng-tàng bi la.
Maanaam
Bu ma la rappelé 4 points yi Pape Cheikh ñëw ci audition bi.
Pape.
Nee na 2000 ba muy def CM2 ci la doon foowente, seen foo moo nekkoon raayante.
Waaw, waaw.
Nee na mu dem ba CM2 lycée.
Lycée.
Continuer ko.
Yéegal niveau ba.
Nee na xeex na ko. Nee na séq na ak Doudou Lamine Dieng, du benn, du ñaar, du ñett. Nee na 13 personnes, xaw ma 14 yi ñu jàpp Sénégal ba léegi. Kon ñoom ñooñu duñu ay partenaire am. Nee na partenaire am étranger, parti étranger lañ nekk. Maanaam bitim Ban année?
Mais leeralu tamit ban année lañ ko jël. Lañ ko njëkk a jël.
Jël mooy?
Ca la njëkk a joxe boppam rek. Jigéen buñ ko mayee, bu ko jëkkër ji jëlee, loolu la ñuy wax.
CM2.
Jël nañ ko.
Mooy CM2.
Non, CM2 moom mënuñoo toll ci jëlante foofa, raayante mën nañ ko def. Mais peut-être ba mu demee lycée lañ ko jël kon.
Mais Ngom ngi commencé woo yërëm Pape Cheikh.
Waa léegi nag man xam nga lan la. Besel, xam nga ñun dañoo toogan fii di ñaaw, xam nga voilà, yow dafa am lu ñu war a leeral.
Lu ñuy leeral.
Man Ngom Taalif, man tooguma fii ngir rek ne Pape Cheikh daa dunam ngóor jigéen ma dëkk di acharné wu ci kawam. Man damay xeex lu bon ci dëkk bi, contre valeur lay xeex ak fu mu mën a jóge, ku ko mën a doon. Mais jëmmi Pape Cheikh intéressé wu li mu nekk di ko def, loola moo bon. Léegi nag ñun li ñu doon waxtaanee nit ñi.